Waaw, man Ahmed Aïdara moo may woo nii de. Waa Alaaji, Alaaji, man maa ngi en direct, yow da ngaa nekk en direct. Ah waa Alaaji, lii lan la nii? Maa ngi direct, posé ma question, ma posé la question. De bul tëj, posé ma question, ma tontu. Waaw, léegi Alaaji, ni ñu waxtaan ci lan lay wax, li ñuy wax waa koñ ba. Waaw.
Sàmm sa kàddu, turu sàmm sa kàddu coalition bi, est-ce que du piège?
Piège la. Xanaa déggoo sama chronique bi? Dama ni bu ñu xëyee ci benn jotaay, ay mag toog.
Waaw. Waaw.
Ñu nekk juróom-ñaari mag ak koo xam ne ndaw la ci ñoom.
Waaw.
Muy juróom-ñaari chef parti politique ak benn numéro 2 bu tudd Barthélémy Dias.
Waaw.
Kenn ku nekk wax say kàddu ba noppi.
Waaw.
Ku mag ki ni na kenn ku nekk fexe sàmm ay kàddoom ba li mu wax na ko def te respecté ko. Ñu daal ni ah waa, mais pourtant mën nañoo sax tuddee coalition bi noonu, te ñu ko tuddee kon coalition sàmm sa kàddu. Mais pour gëlëmal Sénégalais yi, pour Sénégalais yi bañ a comprendre ni ñoom dañoo yeewante ci seen biir.
Waaw.
Pour ñu tekki buumu ki yeewante ci seen biir, ñu gëmloo Sénégalais yi ni leen sàmm sa kàddu bi dañu ko jëmale ci Jomaay ak Sonko. Pour ni Jomaay li nga waxoon na nga ko def, sàmmal sa kàddu, Sonko li nga waxoon na nga ko def, sàmmal sa kàddu, loolu la ñu génnee. Mais ca biir dañoo wóoluwaantewuloon ba tax ñu ni fii ku nekk li nga wax na nga ko sàmm. Waaye sàmm kàddu amatu fa.
Lu tax?
Ah, yow Bougane Gueye Dany daa ànd ak Déthié Fall, daa ànd ak Thierno Bocoum.
Waaw.
Ànd ak Anta Babacar Ngom.
Waaw.
Ànd ak Pape Djibril Fall.
Waaw.
Mu dem Bakel, ñu jàpp ko, gaa yi ñibbisi ba ko fa.
Kon ñooñu sàmmuñ seen kàddu.
Sàmm déedéet, ña fa bàyyi Bougane sàmmuñu seen kàddu.
Ok.
Ñu ñëwaat fii nii def benn ndaje.
Waaw.
Comme équipe sept lañu, trois ñoo ñëw ca ndaje ma, quatre dañoo absenté.
Waaw.
Waa PUR ñëw ñu, PRP ñëw ñu, Bougane Gueye Dany ñëwul, ak kan, Anta Babacar Ngom ñëwul.
Babacar Ngom.
Kon quatre yi dañoo absenté.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy bi ñu demee Tambacounda di assister Bougane Gueye Dany ma ñu teg loxo.
Waaw.
Déthié Fall moom mu ngi def face to face ak Ousmane Sonko, kii di def face to face ak procureur, kii def face to face ak Ousmane Sonko. Alaaji, loolu sàmm kàddu amati na fa.
Kon coalition bi daal, bu yeboo ñu soppi tur bi moom, sàmm sa kàddu.
Non, sàmm sa kàddu moom amatu fa. Woon kay problème bi mooy Déthié 10 heures bu jotee lan lay wax askan wi?
Waaw. Kan, Déthié?
Waaw, lu muy wax waa koñ bi 10 heures? Léegi Bougane itam, Bougane bu génnee kaso ba, lu ko waa coalition bi wax?
Waaw, ñoom ñi ko yóbbu foofu dëpp ñibbi.
Dem dëpp ñibbisi, bu génnee lu ñu koy wax?
Moo jaaxal ñëpp.
Te Alaaji, gis nga Déthié mi nga xam daa bëgg a wax sax ci kanam tuuti.
Waaw.
Moo ma taneel ñiy négocier ci suuf te bëgguñu mu siiw te ñu ngi négocier.
Bàyyi li ngay wax, Alaaji.
Non, xam nga lu fa am fu nekk nii? Simpi sa kàddu, simpi sa kàddu.
Simpi sa kàddu, simpi.
Simpi sa kàddu nekk ci coalition bi.
Dañoo sampoon pour sàmm seeni kàddu, waaye dañ koo simpi.
Dañ koo simpi.
Kon yow daal Alaaji, jàpp nga ne am na yeneen i ponkal yu négocier.
Am na ponkal yi négocier, am na ponkal muy wax tey, am na ponkal mu nekk ci kaso ba, am na yeneen ponkal yoo xam ne fi nekk feccatuñu, dañoo taxaw di seetaan. Am na.
Mais Alaaji.
Aha.
Mais Alaaji.
Waaw.
Mais dafa am ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir coalition boobu.
Waaw.
Tey bu ñu demee fekki Ousmane Sonko, te ñoom ak Ousmane Sonko ñu xaatimoon këyit.
Waaw.
Sénégalais yépp seetaan leen ñu xaatim këyit.
Waaw.
Di signé dafa nekk loo xam ne joxe sa kàddu la.
Waaw.
Waa ñooñu bu ñu fekk jee Ousmane Sonko.
Waaw.
Est-ce que loolu transhumance la? Je m'explique.
Waaw.
Alaaji, dañoo nekkoon sa yeewi ba.
Waaw.
PUR bokk na ca.
Waaw.
Déthié bokk na ca. Khalifa bokk na ca. Malick Gakou bokk na ca. Waa léegi ñooñu nga xam ne dañoo signé woon le 2.
Le 2.
Ne dañoo ànd député, dañoo ànd local.
Waaw.
Présidentiel yi ku nekk na demal sa bopp, xam nga loolu yëpp am na.
Waaw.
Waa léegi nag ñu ne nag meilleur candidat wu Yewwi bi nañ leen ko jàppale.
Waaw.
Ñu ne.
Waaw, d'accord, ñu signé.
Waaw.
Tamponné.
Waaw.
Waaw, meilleur candidat wu Yewwi bi nag nga tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bokk Pastef.
Waaw.
Waaw, léegi kooku bu génn, bu gañee.
Waaw.
Waaw, ku ko dem jàppale, est-ce que da ngaa transhumé?
Xam nga lu tax ñu koy woowee transhumé, Alaaji?
Waaw.
Mooy ñoom ñëpp a mënoon a def ni Malick Gakou defee def bi élection yi jeexee. Xam nga Gakou, élection dafa jeex rek mu ni la ñu waxoon na ci ku nekk nekk, kon nañ jàppale Diomaye mu liggéey. Man demandé wu ma dara, mais kenn du ma dégg.
Est-ce que
Xam nga bokkul ci élection.
Dëgg la.
Te mënoon naa bokk ci élection. Xam nga ki signalé wul fenn te mu ngi ni tekk, te ci biir coalition Yewwi Askan Wi la bokkoon, mais ñee dañoo dem tënku ci benn kuréel bu tudd Sàmm Sa Kàddu, maanaam ni Diomaye sàmmatoo sa kàddu, Sonko sàmmatoo sa kàddu. Kon ficci nañu la ñu façon le deux ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye Déthié, li tax man yenn saa yu ma xaw ko mën a balaame, yenn saa yu du ma ko bëgg a balaame.
Waaw. Waaw.
Mooy doctrine bi nekk ci Yewwi Askan Wi, Alaaji, moo gën a neex a gëm doctrine bi nekk ci Sàmm Sa Kàddu. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Dañoo bokk coalition bu bees bi ak ñi leen tamoon dëmm démb.
Dëgg dëgg.
Ah, loolu dafa incompatible, dafa incompatible.
Dëgg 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 dëgg.
Xam nga àndandoo ba la mu ñàkk a leer moo tax patron yi kenn wóoluwut te jiite, moo tax ñu jël ab numéro 2 jiital ko, mais Barth warut te jiite coalition bi. Waaye xam gi ñu xam ne du dem moo tax kenn wóoluwu ko jiitu, parce que am na ñoo xam ne xamoon nañu ni balaa élection yi daañu sàqi. Africain daa bëgg nguur, bu jëlee rakam ni ko jiitale, parce que wóoluutul nguur ga, daa xalaat coup d'état am ca kanam.
Yow daal li nga jàpp, Alaaji.
Waaw.
Muy képp koo xam ne da nga bokkoon Yewwi.
Waaw.
Na Malick Gakou def ca keroog bañ ne élection présidentielle ya jeex na. Ca ëllëg sa.
Jeex na. Jeex na.
Nga génnee communiqué ne li ñu signé woon, man maa nga ca, je soutiens le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw góor waay, ñoom ñëpp loolu la ñu waroon def.
Parce que loolu ngeen signé woon.
Loolu ngeen signé woon.
Kon da nga jàpp ne ñoom, le fait que ñu dem àndaat ak Macky Sall, erreur la.
Mais monumental. Li nga doon wax naan looy wax waa koñ ba. C'est-à-dire diggante 25 mars ak 17 novembre ci même année bi.
Waaw.
Ñi folli Macky Sall, ku ci mën a àndaat ak Macky Sall, man mi électeur bi, loo may wax. Dëgg dëgg jaaxal na ma.
Dëgg fa Yàlla.
Man mi militant bi, loo may wax jaaxal na ma. Moo tax nag, Alaaji, di nga gis ay militants yu gàddu seen yat di seet seen leader digg bëccëg bu xaañ leen.
Pour dëgër leen.
Waaw. Maa la wax ni at fii ak at mi jeex, am na ay chef de parti yoo xam ne du ñu def meeting. Waa ana Khalifa?
Khalifa Sall.
Khalifa mi leen ni woon na kenn ku nekk sàmm kàddoom ci jotaay bii ba li nga wax ba mu dañ. Ñu ni ah, kon tur bu baax baa ngi noonu, tuddi leen ko Sàmm Sa Kàddu. Waa moom anam?
Mais Khalifa daa jël poulet mu jiitu.
Ah, waaye moom mooy sage bi.
Waaw, mais ma nga fa ba tey.
Xanaa loolu noppi noppi it kay, wax dëgg Yàlla, bu musiba taxawee nga mën a jóg, ndax musiba mi mooy mënut a weesu bàyyi dugg na kaso. Te wax dëgg Yàlla nag, suñu waa ji nag caabi féete ko ginnaaw nag, lu néew néew Khalifa war naa def benn message baa mu génne communiqué. Cell gi jaaxal nañu ñun.
Ah, mais ñoom génnee nañ communiqué au nom de la coalition Sàmm Sa Kàddu, def conférence de presse démb.
Ah, Alaaji, la ñu affiché ci conférence de presse ba, def ko ci communiqué ba, ak ñi toog ci taabal ji def conférence de presse du ñu benn.
Ah bon?
Déedéet. Huit têtes, huit têtes la ñu affiché ci affiche ba, huit têtes.
Huit têtes.
Huit têtes: Pape Djibril Fall.
Waaw.
Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany, Cheikh Tidiane Youm, Khalifa Sall.
Waaw.
Pape Djibril Fall.
Waaw.
Ñooñu ñooy sept têtes yi jiite parti yi.
Waaw.
Ak tête ak ndeer mooy Barthélémy Dias numéro 2 bu Khalifa.
Waaw.
Ñooñu ñoo nekk ci affiche ba di ànd ak communiqué ba ngir def conférence de presse. Waaye ci conférence de presse ba, kan ak kan a fa nekkoon? Bariwuñu de.
Dëgg la, Anta ñëwul de.
Ah.
Anta ñëwul de, Khalifa ñëwul de, Cheikh Youm ñëwul.
Cheikh Youm, waaw, jeex na.
Te Déthié ñëwul, Déthié.
Non, Déthié moom ñëwul, day waajal tey moo tax.
Doy na waar de.
Eh Alaaji, xanaa xamoo Déthié bu amoon occasion sax 7 heures lay def conférence de presse bi, 7 heures pour mu teel, gars yi xëy ndékki waale ko xëy ak moom.
Lu tax bëggul journaliste yi ñëw?
Ah.
Ah, wax ji de dina xaw a diis de.
Kan waxu Déthié bi tey?
Waaw, dana xaw a diis de.
Waaw, mais alaaj.
Waaw.
Mais Déthié na ko wéer ci man la ma signé woon, bëgguma ko trahir.
Waaw, loolu dong la.
Lan moo tax léegi nga dem fële nga ne expliqué woon naa ko? Damaa toog di xaar ñu woo ma, woowuñ ma, dégguma waa Pastef. Ma gis ab coalition dugg ca, waaye bu ma leen déggee kay, man kay la ma signé woon moo njëkk.
Waaw, moom nga Alaaji, nga foog ni Déthié, waa Pastef dañu koo woo mu dégg leen, wala moom moo dégg déggulu waa Pastef dégg ko? Li nga man tey kay démb la gënoon a yomb. Waaye li ma jaaxal, Alaaji.
Waaw.
Muy coalition yi, xam nga coalition yaa ma gën a xam, yow mi koy fekkee, dafa am ay jeu d'amitié yi am ci biir coalition yi, ay jeu d'amitié.
Waaw.
Xam nga Déthié ak Bougane, fu rencontre am ci àdduna, ñoom ñaar ñooy dem, ay gaañ lañ di déyante lu kenn yëgul. Kon bu Bougane di jàkkaarloo ak procureur ca Bakel ca tàngaay wa.
Waaw.
Déthié di jàkkaarloo premier ministre ci clim bi.
Waaw.
Ah, doy na waar de.
Waa léegi alaaj.
Waa Alaaji.
Yow, est-ce que hypothèse u Déthié Fall ñëw wax sénégalais yi ne leen maa ngi sàmm sa kàddu ba léegi, yow jàpp nga ne loolu hypothèse bu mën a nekk la?
Waaw. Ñimewu ko.
Ah bon?
Ah, ñimewu ko.
Ah, lu tax ñemewu ko?
Ni maa ngi sàmm sa kàddu ba léegi, Déthié.
Waaw.
Non, Déthié, non, ñimewu ko. Kon ñun ko Déthié koy fowe.
Mais est-ce que Déthié tamit ñeme na ñëw jàkkaarloog sénégalais yi ne leen génn naa sàmm sa kàddu, te mu nekk quatrième xaw ma cinquième personne bi ci liste bi?
Moo gën a woyof ci moom de.
Ah bon?
Waaw, moo gën a woyof ci moom de.
Ah.
Moo gën a woyof ci moom ni leen maa ngi des ci biir coalition bi ba léegi. Loolu àdduna bu tukki la. Xam nga ñëpp ab alaaj, yow defoon nga pronostic bi, defoon naa ko, ñeneen def nañu ko nii. Am nañu bokk ci ay liste yoo xam ne balaa élection yi daañu sàqi.
Waaw.
Waaw, comme xamoon nañ ko ba def ci ay pronostic boobu sax muy gën a sedd. Waaye bu gaa yi foogeen da ngaa sàqi, nga ni déedéet, du maa ngi nii, dem ma maa ngi nii, ah.
Waaw, léegi.
Aha.
Léegi.
Waaw.
Kon daal yow mën ngaa jàpp ne daal Malick Gakou daal choix ba daal tey am na dëgg ci kaw.
Non, am na dëgg ci kaw gaay.
Gars yi dañ doon xas.
Non, am na dëgg ci kaw gaay.
Dañ ko doon xas de.
Chefu parti politique la, leader la, mën na politique, am na xam-xamu politique, mais bi tekk jotee daa def tekk. Et tey réalité bi, tey politique jox na ko dëgg. Réalité bi li mu wane mooy moom am na dëgg.
Léegi alaaj.
Waaw.
Léegi PUR.
Waaw.
Yow benn, waxuma ne militant nga, mais benn taalibe nga.
Waaw.
Waaye da ngay joxe tamit yow sa xalaat ci situation politique bu dëkk bi.
Waaw.
Ngay taskatu xabaar bu mag.
Waaw.
Yow, est-ce que Mansour Diop, yow tey, PUR def ni Déthié, jàpp nga ne tamit scénario boobu mën na am, PUR génn sàmm sa kàddu, rejoindre la coalition Pastef?
Ah, Alaaji, PUR moom mun ma cee joxe sama xalaat.
Nga ni?
PUR moom mun ma cee joxe sama xalaat. En tout cas daal, fu PUR wax ni voté leen ko, man fa laay voté, waaye mun ma cee joxe sama xalaat. Alaaji, daa xaw Daa tënku.
Waa léegi ma ni. Waaw, non, daa la.
Daa tënku ci man. Ndax li ma Ndax li ma xam daa bari, daa tënku lool ci man.
Ah, waa ci yow. Waaw, léegi. Waa léegi. Man laaj ma, man laaj ma.
Waaw, laaj naa la léegi delloo. Waa léegi yow bu PUR xëyee def ni Déthié Fall def pour mën a jige ak waa Pastef, est-ce que loolu foog nga ni mun naa nekk, Alaaji?
Waaw. Pour kaaw PUR.
Waaw.
Waa Alaaji.
Waaw.
Xam nga ma jàpp ne loolu lu mën a nekk la.
Waaw.
Xam nga parti yi nekkoon ci biir Yewwi Askan Wi, benn instant mat nañ 30.
Waaw.
Surtout bañ ko ubbee noonu ba yaatal ko ba ne dañ dem élection député.
Waaw.
Mais dama ne.
Waaw.
Alaaji, yëg nga ni ci 30 parti yooyu ba muy mujj di dem bay nekk ay 20, di wàññeeku di wàññeeku, est-ce que xam nga ni ñetti parti ñoo fa amoon droit de veto?
Ñetti parti.
Mooy les membres initiateurs.
Ban ak ban ak ban?
Ñoom lañ leen tuddee, muy Pastef.
Pastef.
PUR.
PUR.
Ak Taxaw.
Taxaw, PPT.
Ñoom ñett ñi ñoo créé, su ma neexee ma wax ko, Yewwi Askan Wi. Ba ñuy bind charte ba nag, dañoo toog ci siège u Khalifa Sall di bind.
Waaw.
Di corriger, parce que charte ba moom signé nañ ko keroog ca convention, ca ba ñuy def lancement bi.
Waaw.
Waaye loolu ñu bind, ñoom ñett ñi ñoo ko bind, ñëw indi ko, yónnee TDR yi nit ñi.
Ñoom ñett.
Waaw.
Dëgg la.
PUR seen kàddu bu njëkk gi.
Waaw.
Ñoom membre initiateur u Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi nag, lan la ñu waxoon?
Waaw.
Mooy li ma fi expliqué léegi. Danoo ànd local, ànd député présidentiel yi, ku nekk doonal candidat.
Ok.
PUR dem nañu présidentiel. Ànd nañu coalition bi local.
Waaw.
Léegi nag, lan moo fi xew ci diggante bi?
Ba mu demee nii.
Ba mu demee nii. Mais moo tax ma ne la logique pour logique. Su amul woon histoire, man la xew ci suuf xamuma ko. Su amul histoire, amul jàppal bàyyi, amul dara. Ku nekk li nga signé woon nga respecté ko.
Ok.
PUR du bokk Sàmm Sa Kàddu. Déthié du bokk Sàmm Sa Kàddu. Même Taxawu bi nga xamante ne nii benn instant ñoom seen diggante ak waa Yewwi. Ñii dañ ko jaar ni, ñii jaar nii, du ñu bokk Sàmm Sa Kàddu. Kon ba tey heure bi ñëpp ñu ngi bokk ci biir coalition Pastef. Bu dee la ñu signé woon rek, mu looloo continué woon di appliqué wu ba ca chute ba bi Diomaye di falo. Kon ñii mën a tuddal nii yëpp, kon ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca Coalition Pastef.
ña nga ca, dëggantaan. Dëggantaan.
Parce que sur trois initiateurs, ñoom ñett.
Waaw.
Kenn moom moo fa des.
Muy?
Déggoo ma ne muy la Pastef.
D'accord.
PUR ak Taxawu laa wax. Rawatina PUR, parce que waa Taxawu benn instant.
Waaw.
Teeroo nañu ak waa Yewwi ak waa Pastef. Mais dama ne PUR.
Waaw.
Ba bi ñuy élection, ba bi Diomaye di def prestation de serment, ba ñuy ba biig.
Ba biig.
Man Ahmed Aïdara yëguma fan la ñaari entité yooyu
tàqali ko.
Taxale ko.
Ok.
Du ci kayit, du ci politique.
Ok.
Parce que PUR li mu waroon def yëpp def na kat. Dañ ne dañuy ànd local, ànd député. Présidentiel yi, ku nekk na wut candidat. Le meilleur candidat nag de Yewwi, au deuxième tour ñu jàppale ko.
Ñu jàppale ko.
Far heureusement pour nous, le meilleur candidat de Yewwi a gagné au premier tour.
Ok.
Léegi PUR lan la waroon def foofu?
Mooy nekk ci place ba mu nekkoon rek.
Mooy li Malick Gakou def.
Waaw, nekk ci fa mu nekkoon rek.
Diggante bi ba ñoom defuñ loolu Gakou def. En tout cas Déthié moom expliqué na, nee na xaw ma damaa toogoon, gars yi woowuñ ma, xaw ma lan. Mais man pour man, yow soxla woo ñu lay woo, parce que li nga signé da nga ko signé noir sur blanc.
Donc demal.
Gars yi woo la ak ñàkk laa woo yëpp.
Demal.
Mais loo signé la kay, le respect de la parole donnée. Yow yaa yëkkati sa kàddu wax ne mbir mi nii lay demee. Gars yi ñu woo la ñàkk la woo, ñu jox la poste ñàkk la jox poste. Mais yow respecté loolu nga bind rek ñu dem.
Ok.
PUR nag.
Mais kon Alaaji, ko foog ni kon moo gën a bénéficié wu ci Sàmm Sa Kàddu bi dëgg-dëgg fi mu nekk nii? Ku ci nar a ëpp bénéfice ci coalition Sàmm Sa Kàddu?
Anta Babacar Ngom.
Luy loolu, comment?
Anta Babacar Ngom, fu ñu defee góor ala kulli alit moom mooy ñëw, parce que mooy seul leader bu jigéen ca bërëb.
Ah.
Déggoo ma de.
Dégg naa la, dégg naa la.
Kon moom ñëpp demoon tamit, bu leen Yàlla suturaale ñu am ñaari député, cundum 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 cundum, moom ci lay bokk.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, dégg naa la bu baax, comprendre naa la.
Waaw kay.
Ku ci gën a nekk perdant nag, ñu ci gën a nekk perdant nag?
Non, perdant yi.
Waaw.
Bépp waa Yewwi boo xam ne dem nga dugg ca.
Waaw.
Man damay jàpp ne lépp loo ko mën di am, mënta rëy a rëy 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 ba gën a rëy. Boo gañee nguur gi, te ñoo waa Yewwi dañoo bokkoon ci xeexu pour libérer dëkk bi.
Mooy ñett ñi, mooy PUR, Taxawu ak PRP.
Waaw.
D'accord.
Ñoom mënuñu fa am lu gën a rëy. Man dama xeex ba jël réew mi. Kan moo ñemee waat ne PUR joxewuñ seen bakkan, reyuñ seen bopp ngir changement am ci réew mi? Man soo Loo àndul ak ñoom, àndul ak ñoom, même bu ñu bokkee ci beneen coalition, nañu wax dëgg te Yàlla rek tax.
Ah kay, ah kay. Dëgg la.
Keroog bi ñu déggee sëñ bi wax, man de sama analyse mooy, ñenn ñu bëri ne ma non, c'est dama ne la bi ñu bëggee nag ay kilifa diine dalal ñu. Il était le seul kilifa diine bu ñu doon dalal.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha daawul yem ci di ñu dalal de, daf ñu doon dalal ba pare di ñu fekk si tamit fi ñu nekk.
Waaw.
Fekk si ñu fii Géejawaay.
Xam naa ci dara, ndax am na ci boo xam ne bokk naa ci ñi leen recevoir ci kër ga.
Fekk si wuñu Tiwaawoon.
Mooy ba détracteur yi, gars yi Macky Sall yi di ñu photo maag yow, naan ñu feeñ ngeen, ay politiciens ngeen.
Waaw.
Te xamuñu maag yow fu ñu daje photo.
Non, man sax politique moom dama koo nëbbul, damaa dem ne sax ci liste yi.
Waaye.
Léegi Alaaji.
Waaw.
Ñoo loolu nga wax ne ñan ñooy perdant yi.
Waaw.
Man ñooñu dama leen di boole ci perdant yi.
Waaw, dëgg la.
Waaye Yewwi yi ñëw ci biir Sàmm Sa Kàddu gi. Du ma xeex ba jëlug réew. Même bu ma ci amul benn poste. Man ma tiitaroo ne ndamu ñoom Ousmane Sonko bi, man Ahmed Aïdara, même bu dee dama am candidat.
Acteur laa ci.
Man dama bokk ci ñi nga xam ni.
Acteur laa ci.
Acteur laa ci avant 2021 ba 2021 ba fii may wax ak yow, kan moo ci ñemee génnee PUR?
Parfaitement, parfaitement.
Ku ci ñemee génnee Déthié?
Parfaitement.
Dama lay laaj.
Kenn mënu leen cee génne. Kenn mënu leen cee génne.
Léegi nag ñoom bu ñu demee bokk foo xamante ni nii ñoom ñoo daan xeex ñooñee.
Waaw.
Ah mais Alaaji, kan mooy doon perdant bi?
Ba di leen tam ay dëgg.
Waaw, kuy doon perdant bi?
Waaw, ñoom ñett.
Bougane Gueye Dany nag.
Waaw.
Moom it day bokk ci perdant yi.
Comment?
Mais moom li koy def perdant.
Waaw.
Nekkul lam dem dugg fa, moom façon bi muy politiquer moo koy def perdant.
Ok.
Alaaji.
Waaw.
Duñ fi nekk mu di ragg suñu bopp.
Dëgg la.
Waaye léegi bi fi madame la maire toogee, dama ne.
Waaw.
Je n'ai rien contre les membres de Gëm Sa Bopp, balaa ñu ma fay attaqué. Te maa ngi am ñoom ñooy.
Comme ñoom.
Waaye
ñoom saaga leen a yomb.
Waaye Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Du ma ne amuli jàmbaar te du ma ne amuli conseil.
Waaw.
Waaye daa wéet.
Wéet na de. Namm na sa médiation de. Namm na sama grand bul def nii de. Nañ waxante dëgg rek. Tey nag daa yomb. Waaye man mi fekke woon say dugg, say dukk dukk.
Man daal lu ma waay wax.
Ah.
Man baal naa. Waaye Bougane Gueye Dany daal toll ci bërëb yu mel nii. Mansour, yow seede nga.
Wallaahi dëgg la.
Dañ doon taxaw. Ne ko grand, mu ne naam, ñu ne ko réforme yii gars yi bëgg a indi ci kër gi ci lii. Fi amee.
Dëgg la.
Société bi yoo xam ne ñun liggéeyuñu fa. Nii lañ dégg ne noonu la fa nar a demee. Ma ne ko grand, lii du fa amee, lii empire la, ñun jàppeetuñ suñu bopp comme ñuy liggéey des médias.
Waaw.
Wally Seck mi nga xam ne ñun suñ yoon nekkul ci moom, day way. Digganteem ak diw lii ak lii ak lii, ñu yenul ko xeex ba, parce que man nag Yàlla daa dogal moom bu ma ànd ak yow, Sénégal yëpp dañuy xam ne Ahmed mii ñii la àndal.
Kii la
Nga xaar ba élection locale yi jot ba xam waa Pastef dinañ ma ëppale dara ci xeex bi fii ci Guédiawaye.
Dëgg la, dëgg la.
Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Waaw, loolu moo tax ma ne la na waa Gëm Sa Bopp yi leen neex.
Mais waa ji daa wéet.
Mais waa ji wéet.
Daa wéet, billaahi dafa wéet.
Politiciens yi du ñu def dara lu dul dara la nga yor say oto, yor sa logiciel, te ku ca nekk mi ngi ni xew pour loo liggéey mu ne ko coppet.
Mu ne ko coppet, ni ko dënniix. Waaw, ni ko coppet, ni ko dënniix.
Ousmane Sonko, Yàlla moo ko suturaal.
Waaw.
Teg ko loxo. Mais daa am ñu ne woon xew di xaar lépp tuuru, ñu ne ko faxas.
Waa Alaaji daa mel ni nag jamono ji amnistie bi di daanu si bi Diomaye di génn, daa mel ni nag gars yi daa am ñu am lu ñu foogoon te demeewul noonu, yalwaan ji këpp.
Non, dama ne.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoom dañuy saraxe Ousmane.
Ok.
Kooku ëpp leen bopp, même bu dee ñoom seen bopp yee gën a ngand bu Ousmane. Bopp bu rëy te sedd moo gën, bopp te sedd moo gën ponkalum bopp bu toll ni sama bopp yi dëkkee tàng.
Su bopp bi mel ni bopp Basi, sëñ Bassirou Gueye. Ahmed, Alaaji, gëj naa leen, gëj naa reetaan suba teel, gëj naa reetaan suba teel.
Mais Alaaji, non, ni internet yi nañ ñu ko jégal rek, mais lii dafa neex.
Non, mais lii ëpp naa bañ a def, Alaaji. Lii dañoo, Alaaji, lii dañoo war chaque mercredi ñu am benn page bu mujj boo xamante ni bii lii nii lay demee.
Non, il faut ñuy woote rek. Léegi yow da ngay nekk ci direct bi rek, mën a ci direct bi.
Kese.
Barke alxuraan.
Waaw, mais waaw, yaa ngi doon wax bopp ngand de, nga ni bopp ngand taxut a am bopp ngand, noo ko doon expliquer?
C'est que bopp bu rëy.
Waaw.
Bu ndaw te sedd moo gën bopp bu rëy te diis. Bougane Gueye Dany, boppam bi la ñenn ñi jël ba ko koo diisalal ba pare di ko ko tàngalal muy saxaar. Ba ko yóbbu ca tàngoor wa Tambacounda.
Yàlla ko fi Yàlla génne. Yàlla ko fi Yàlla génne.
Ñun nag dañ ko doon liggéey.
Yàlla ko fi Yàlla génne.
Sëriñ Bougane, bu ma ko mënulee wax lu baax, man jombale naa sama bopp am fu ma jaar ak nit ba pare.
Wallahi wal azim.
Di ko xas.
Wallahi maa ko mën a Wallahi maa ko mën a témoin.
Dana ma jaral. Li yonent bi wax ci nit bu dee bu fi jógee. Soo mënoon ci lu rafet nga maandu ca.
Wallahi maa ko mën a témoin.
Waaw kay, xam nga àdduna aussi, gis nga alaaj. Génération bii nii ñoom Ousmane Sonko di incarné.
Waaw.
Il faut ñu wan nit ñi ne leen rupture am na.
Dëggantaan.
Politique nekkatul yéen ñi, du animosité. Macky Sall, nit ñi xeex nañ ko ba jógee na fi.
Bu jógee na fi.
Ñëw nañ, nañ leen leen gunge.
Quand même.
Voilà.
Billaahi, loolu mooy dëgg.
Waaye comme que Macky Sall ak li mu fi def yëpp lañ mën a gunge ba mu jël avion, asamaan gone yi nga xam ne ñu ngi doog a dikk nag.
Waaye wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag.
Voilà.
Gone yi am mbaaxum abal ko avion mu dem, te bu leen neexoon duñ ko ko abal.
Non, bu ñu leen neexoon dañ naan ko doo dem.
Doo dem, toogal.
Te boobaa day toog.
Day toog kay.
Dëgg la wala dëgg?
Dëggantaan, dëggantaan.
Léegi nag, sàmm sa kàddu gi, alaaj.
Non, dafa am.
Yaa ma gën a xam li may wax fuuf.
Dafa am sàmm, am na sàmm, am na sànni.
Dama ne punkal bu génn ci sàmm sa kàddu, yaa ma ko gën a xam.
Waaw, yëg naa ko, mais waaye teyal alaaj, teyal tuuti nag yow tamit. C'est que boobu, c'est que boobu alaaj dama ci am contentieux.
Waaw.
Boobu dama ci am contentieux.
Contentieux?
Waaw, dama ci am contentieux.
Ah bon?
Non, dama fee dund bëccëg yoo xam ne kenn mësu koo gis.
Mais alaaj, maa ngi nii di lay xool.
Yaa ngi may seetaan, pourtant man yow laay seetaan nii de. Alaaj, gis na sama jàllaab yoo xam ne.
Alaaj, sa jàllaab bi sa daa nuroo couleur sama chemise bi.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw alaaj, lii mbaa jàmm la? Alaaj bii de xanaa ñoo ko.
Mais alaaji, est-ce que xam nga, alaaji, est-ce que xam nga Jaara moom toog seet sama jarbaat la?
Ah, Jaara tey ñëwul, Amina moo fi nekk tey. Jaara de ba mu duggee ci sëy ak léegi.
Non, Amina moom xam-xam la, Amina dama koo fan. Amina Maasu da laa fan, dégg nga?
Mi ngi lay dégg di, mi ngi di la seetaan.
Waaw, Amina man dama laa fan, mais Jaara moom sama jarbaat la.
Mais alaaj.
Waaw.
Ah alaaji, kon ñun de moom léegi daal ñun daal dañ toog xaar ca lan lay wax.
Si kanam tuuti lay commencé de.
Déet, ñun kay dem nañ, waa 2 ans kay dem nañ ci ja. Léegi.
Alaaji, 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 man du ma yónnee Xalifa Sall, Xalifa Fall, bàyyi ma jël sa signal sax, man signalu 2 ans laay jël tey.
Waaw kay ñii.
Waaw, man sa signal laay jël ak Déthié.
Waaw léegi alaaji.
Waaw.
Yow moom kenn du la signalé, yow télé bi sa télé la, defal lu la neex.
Waaw, sa signal laay jël, du ma yónnee Xalifa, Xalifa fii lay toog di ma ataaya.
Wuy ma, dégg naa gars yi boo jëlee seen signal dañ lay kii, dañ lay signalé YouTube pour ñu tëj sa télé.
Waaw, dañ lay signalé.
Wuy ma.
Waaw.
Télé bi yaa ko moom, jëlal.
Waaye alaaji, waaye alaaji, yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin waay.
Waaye alaaji, bi laay kontaan naa, sama xol bi sedd na guy.
Waaye sama xol bi alaaji instant dafa frigidaire.
Wallaahi wallaahi, sama xol bi sedd na, waaye lii moo neex waaye.
Waa léegi alaaji.
Et ba oui ma su après nag il faut ñu def benn boo xam ne ñun trois lay doon, man, yow, Bougane.
Alaaji yaa ngi koy yàq de.
Déedéet, billahi yàqu ma ko, mën naa nekk de. Non alaaji.
Nan la interview lay doon wala?
Non, terme yi laa gëj a dégg, terme yi laa def, alaaji yaa ngi koy yàq de.
Non, terme yi kay maa la ko gën a namm, mais alaaji.
Waaw.
Mais alaaji, revue des titres bi yàqu na te teewul nit ñi xoolal, nit ñi ñu ngi toog, nit ñi déconnecté wuñ, nit ñi.
Billaahi, billaahi. Billaahi, dañuy toog, nit ñi lii lañ gën a bëgg, lii la ñu namm alaaji, lii la ñu namm.
Léegi MMD Média ak 2A ndeysaan.
Lii namm lii alaaji, lii beneen affaire la.
Alaaji, nañ def kii suñu coalition MMD Média ak 2A. Ah, dëkkandoo jàmm ca gën.
Eh voilà.
Coalition.
Xam nga nu ñuy def?
Coalition bu bees.
Waaw.
Alaaji nag, dëgg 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 nag, dëgg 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 nag, dañoo war a créer benn chaîne boo xam ne nag. Boo xam ni MA lay tudd wala AM? AM lay tudd.
Alaaji, yow li ngay seen yi nga jógee nii suba teel gi rek daa doon sëkk ak barke.
Boo xam ne
Tere yee nga xam ne ba nga doon liggéeyee te ma lim leen léegi nii li ñu leen di def fajar kii. Boo ca bëggee toftal man ak yow ñu non Alaaji, loolu day ëpp nag.
Ah kay.
Vraiment man rus naa Youssou Ndour, rus naa Bougane Gueye Dany, sincèrement.
Alaaji, xeex day kii, xeex day saf sàpp nag.
Ah déedéet nag Alaaji, bàyyi xeex bi, yow xeexoo ba pare te yaa ngi nii di leen bëgg a
Ah, kaani kat boo ko xëpp ci bët toxoñoo tax.
Yow daal Alaaji, ñun daal nañ def nii chaque mercredi ñu defante nii lu baax, nga woo ma ma dugg wala nga woo ma dugg.
Moom kay ku woo Ku jëkk woote baax na.
Ñoo posé question.
Parce que fi mu nekk nii Fi mu nekk ñu ngi ci direct ci ñaar yëpp, kon ku jëkk woote baax na.
Ku njëkk woote baax. Voilà.
Alaaji Alaaji, su ma la wootee dañ may may nag asalaamu aleykum.
Léegi Alaaji. Ok, incha Allah. Nuyoo tës bi kay dinaa la ko may moom. Asalaamu aleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaaji.
Waa Alaaji.
Tey de tës bi.
Waaw.
Lu doy waar Alaaji.
Muy lan, muy lan?
Coalition Sàmm Sa Kàddu.
Waaw.
Dañ leen tuumaal ne ñu ngi sempi seenu kàddu. Sumer.
Allahu akbar. Alaaji, nga ni?
Maa la wax li de, Sumer. Ñaari élément lañ ko def.
Ah waaw, loolu mënut a nekk benn, day ëpp Alaaji.
Waaw, Sumer.
Boo amoon kaasu kafe sa wet, da nga ciy boole daal ni.
Waaw, naan laal beñe. Xamoon nañ ne cat danañu dugg tere boobu, il fallait ñu jóge fa.
Billaahi, cat nañu dugg. Jàpp Sénégal, jàpp Sénégal, jàpp Sénégal poñe ko.
Rek ñu fa wutu rek amu miti ak tur yi ñu leen di tuddee. Bu may dox ba dégg ñu naan leen kër naan di tey ak ñoomin seen ak damay ñaax. Waaye alaaj demoon nañ sa reetaan yi waaye. Waay. Bu fekkee taa waay.
Alaaji nga ni, Alaaji.
Alaaji.
Alaaji golo nga ni, Alaaji nga ni golo ga, Alaaji nga ni golo ga.
Barke Rasulullah.
Nga ni
golo ga daal ndeysaan romb moroomu goloom laa lay wax nii, ña ngi ko tegal ay banaana, tegal ko ay mburoog meew. Golo ga romb ko ni ko laa ilaha illallah, ba yow noo def ba am lii waay? Mu ne ko non, ñi nii dañuy dundee fii. Oui, ñu noon man je suis mis dans de très bonnes conditions. Man bokkuma ak yéen ñi nga xam ne ci àll bi ngeen nekk nii di débrouiller loo ëllëg. Ah non, non, non. Yow meew maa ngi nii, mais naanal tuuti. Lii pain au lait la, gis nga lii banaana la, xoolalee raisin la. Beneen golo gi ne ko Rasulullah, kan la nag mi sa waay yow mi lii.
Kala la.
Di ko waay yow ñee ko. Waaye daa ñëw nii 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 rek gis buum bi ci ndigg golo. Naataango golo bi nii ndeke golo bi ñu jox lekk ni ndeke dañ koo tënk. Mu ne ko waa mii gars yi ndom day yow seen gi seen ndigg li lan la?
Lii lan la?
Mu ne ko ah, teraanga gi nag ni muy neex yëpp lii la àndal de. Ndee dañuy yendu di ma takk ba ngoon jot. Mu ne ko barke Rasulullah, yow yaa génn xeet, yow doo nitu dara. Yow vrai con nga. Yow ñun nga xam ne suñu kiir, yow de xanaa suñu kiir, suñu deret yow lañ ci njëkk a def nii. Lan lañ ñu xamee? Yéeg cirib cirib. Def liberté totale. Ah, ñu tënk sa démocratie comme ça di la takk. Cirib cirib, yéeg wàcc, yéegaat garab wàcc, yéeg seng wàcc, yéegaat seng wàcc. Cëppër cëppër. Yow lekk tax na ñu tënk la nii, takk sa ndigg li, yow doo, yow yaay, waay yow. Wala ko bàyyi lekk ja Alaaji ni mes.
Yow sàmm sa kàddu quoi, ni ko waa yow sàmm sa kàddu quoi booy.
Loolu di ko sàmm sa kàddu.